Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ñëwaat rek kàddu yu gàtt nag ci suñu mbokk Bougane Gueye Dany. Su fekkoon ne damay ci am sañ-sañ, dama koy conseiller, ndax nag citoyen sénégalais bu nekk sañ nga opposé. Opposition mënul sax ñàkk ci réew, te yaakaar naa ne képp kuy jiite am réew, ñaan nga Yàlla am ku la opposé wuuteeg je réduirai l'opposition à sa plus simple expression. Opposition bi dana rocc ci seen serro ba dootuñu amati benn taxawaay. Loolu de waaye ko fi waxoon. Kon yow Bougane, citoyen nga, yaa ngi tamit ci politique bi. Kon su fekkee ne gis nga lu jaaduwul, sa war ngaa mën a taxaw dénoncé ko ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. Loolu moom yaakaar naa ne képp kuy citoyen loolu nga war a yëg ci sa bopp. Soo gisee lu baax nga tàccu, waaye boo gisee lu jaaduwul nga ne lii jaaduwul. Waaye façon bii ngay def xale nii de moom, li mu gën a wone mooy sa jëmmi bopp rek ngay lijjanti, parce que lu fi ñoragum nag ba tax ngay wax moom dafay newul. Takk ndeer du yëg dóor, du yëg saaga. Sak takk ndeer laa wax, ombre. Te yow ci ay ombre ngay topp di dóor, di saaga ay ombre. Ci loolu nga toll fi mu ne, ndax ñi nga xam ne ñoom nga koy jéem a jëme, ñoom fi mu ne yaakaar naa ne ñi ngi ci leneen, taluñu la wala bokk xoromaluñu la. Kon boo bëggoon lu la noppal, da ngay delluwaat ci say activité, di ko jéem a doxal, di ko jéem a yaxanal, dem fayi say taxe ba kenn bañ laa jekkooti ëllëg. Nga liggéey ci kemtalaay noo mën a liggéeye. Soo fekkee ne foofa doxul, nga investir feneen, parce que man de dégg naa la nga ne milliardaire nga. Li ma lay conseiller ba tey mooy nga moytoo ñàkkal sa bopp fayda. Ñàkkal sa bopp fayda mooy lan? Di wax loo xam ne lii buñ ko vérifier mu nekk ay waxi neen. Nit ku baax du ñàkkal boppam fayda, du doyadal boppam ci comportement yoo xam ne yow da ngay tax nit ñi fa ñu la tegoon ñu teggi ko, parce que dañuy foog ne am na foofu bu fa nit tollee rek day am yu muy jombale boppam. Nga bërki démb nga wëlbatiku di wax saagu jabaru président de la République. Xanaa gisoo woon montre Macky Sall? Xanaa gisoo woon ay saagi jabaram? Xanaa gisoo ay doomam yiy wër di séddale géwél yi xaalis? Loolu de moom musuma dégg nga wax ci. Ak yeneen nag yu xew ci réew mi yoo xam ni ci diiru 12 at, keroog ba Moustapha Cissé Lo di séddale xaalis ci anniversaire u victoire u APR, di joxe ba xam ni joxe ba xam naa ne soof na ko, mu sànni xaalis bi ci ngelaw li. Vidéo yooyu yaakaar naa ne ñi ngi ci internet ba tey. Ana foo nekkoon? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni yi alalu askan wi lañ doon foowee. Foo nekkoon ngay wax saak ne 3 millions lay jar, 3 millions de francs CFA? Danga koo wax ci suba gi, ngoon si nit ñi génn weddi la. Nga jël saak boobu méngale kook réew mi ñi fi yor ay ordonnance mënuñu koo jënd. Loolu du ci 3 weer yi paase di bug bug. Loolu du ci 3 weer yi paase. Loolu ci 12 at ak li ko jiitu.
Ci la ñuy yóbbu askan wi ci foofu. Ñun ñi bi ñuy xale ci Thiès, am na hôpital bu nekkoon fii ci Place de France ci ginnaawam, ñu tuddee woon ko hôpital civil. Ku mësa siburu fa ngay dem, ku am góom fa ngay dem, lépp dañ ñu ko doon defal. Amu ci lu doon làmb sa poos génnee. Dispensaire chemin de fer rek, loo soxla woon dañ la ko daan defal. Am na góor gu fa nekkoon, rahmatullah alayhi, ngañ balla tuddoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom xale bu yor góom ca koñ ba rek woo na la fajal la sa góom. Da daan jël xale yi sax di leen dugal néegu góor gratuitement. Kon bug loolu ngay wax ci ordonnance yi, milliardaire nga, est-ce que yow say mbokk ak say dëkkandoo ak say xarit waroo leen war a mën a dimbali kon ñoom ba ñoom ñu ñu bokk ci ñi nga xam dañuy am ordonnance te duñu faju? Ni mu waree nguur de, noonu la la waree ci say mbokk. Yaakaar naa ne ay mbokk yi Bougane moom ñépp xam naa ne moos néew ma ni dañuy mën a jëndi ordonnance. Nga ne centre de santé yu amul médicament, nga may leen garab. Da ngay def acte boo xam ne bi day wone ne Bougane mii mi ngi liggéey. Nga jël 1 million, 2 millions, 3 millions, dem jënde ko ay garab, yóbbu ko ci centre de santé bi nekk ci sa koñ. Soo ko defee ba pare, après nga ñëw nag di critiquer. Nga ne ndaw ñi yaakaar bu tas moo leen génnee réew mi. Waaw, boobu kon yaakaar naa ne tasul ci 3 weer yi de. Ki tas seen yaakaar kan koy wax ko, wala ñi tas seen yaakaar danga koy wax. Mu mel ne ñett yi nga wax yépp benn wéru ci. Saak bi nga wax, ordonnance yi ngay wax naan am na ñu ko mënta fay, centre de santé yi amul garab, loolu lépp xewul démb, xewul weer wi paase, xewul 3 weer yi paase. Kon ñii su fekkee ne dañoo ñëw, da nga leen war a proposer ay solution, def ci sa loxo yow comme milliardaire nga ci li nga wax, tàmbalee ci fay say impôt, waaye am ay xalaat ne leen kaay leen ñu def nii ci centre de santé yi. Ndax centre de santé yi kat, ña dëkk ca gox ba ak ña nga xam ni Yàlla may na leen wërsëg, foofu la ñu war a tàmbalee. Bërki démb Louga gi am na fi mbooloo moo xam ne mi fexe nañu ba defar benn urgence fii ci Louga, parce que urgence bi fi nekkoon dafa dese woon a normal. Ay citoyens sénégalais lougatois ñoom ñoo dem dajale seen tuut, kenn ku ne dugal ca loxoom, ñu fexe ba urgence booba tey jii ku fa ne yulub da nga xam ne fii def nañ fi liñ fi war a def. Loolu moo war a doon sa taxawaay yow Bougane. Waaye taxaw ca làng ga di yóbbante galgal doo ubbu làmb de. Bu ko defee nag ñii fi nekk moom, loolu nga ci wax yépp dañoo bëgg mu bokk ci seeni priorité ñoom, ci seeni priorité. Li ñuy jëkk a bañ tey jii mooy fondation madame la première dame. Fii première dame amu fi de, fii ay dames ñoo fi nekk, ce sont des dames sénégalaises. Ñun président de la république la ñu fal, te loolu dañoo fas yéene taxaw temm ci bu fi amatee ñu taxaw ca kaw di ko weddi. Seeni jabar ay jabar lañu, ca kër ga lañ leen soxla, wala bu ñuy liggéey ñu liggéeyi wàcc dem ci seenu njaboot, duñu leen ko seetaanal. Waaye nag nekk ci làng gi daal di critiquer, ti critique ngay wax yi dara objectifu ci loolu daal laa la bëgg a dimbali nga bàyyi ko. Loolu laa lay laayee biir, te yaakaar naa ne kuy sa mbokk loolu la lay wax. Noppalal sa bopp moo gën, ndax nag énergie bi ngay perte ci lii nga nekk nii, am na foo xam ne boo ko fa consacré woon guddi yi fekk na nga tàmbalee mën a fay say impôt. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.